Ça.
Léegi tey jii, bu fekkee dañoo ñëw indaale seen mandat, ñu ñëw fekk borom kër ga nekku fa, parce que il paraît que bu ñuy ñëw fa, Farba nekku fa woon. Moom si ay kàddoom sax mu ngi koy souligner. Léegi tey jii bu ñu ñëwee fekku nu fa ki ñu war jox boobule mandat, léegi policiers yi nan war def?
Waaw, mais kër gi am na responsable. Kër gi am na responsable. Kër gi bu ñu fa nekkee am na responsable. La preuve, ñi fa nekkoon ñoom ñoo la. Y a des images, non? Waa kër gi ñoom ñoo la ne ñëw nañ fi, bu ñu fi ñëwee exactement dugg nañ fi, dugg fële. Xam nga lu tax ñuy laajte la présence, ñuy exiger la présence pour propriétaire kër gi wala responsable kër gi? Xam nga lu tax? Parce que perquisition mooy dafa am looy wër, ay preuve ngay wër wala ay documents. Léegi yow, pour ñu éviter yow ñu gis ci fi ngeen ñu gis sa kër dara, après nga ne du man, dañ ko indaale, loolu lañ ciy bañ. Moo tax ñu ne la da nga war a fekkee sa armoire, caabi baa ngi fi, buñ koy tijji da ngay xool, buñ fa rom biñ poussé yaa ngi xool, am na kuy seede, am na ñeneen ñuy seede. Léegi bu ñu gisee ne pousse nañ yére bi, ñu gis ne pistolet baa ngi fa, ñu rocc ko. Gis nga ko, gis naa ko, keneen gis na ko. Léegi supposons nga tijji aw armoire bi te borom kër gi nekk fa, nga génne pistolet bi, borom kër gi mën na, même bu dee dëgg la, mën na poser question. Maanaam le question bi mën a poser wu mooy: est-ce que réellement kii ku xamul takk der yi xam na, yow xam nga, mais man nekkuma fa, xaw ma. Mun naa jàpp ne kon da ngeen ko bëgg a jaay doole wala da ngeen ko sosal. Léegi loolu lañ ciy éviter. Ma ne la am na circonstance yoo xamante ni kuy def mandat de perquisition, kuy def perquisition du la tàggu. Kooku bu ñëwee du la indil mandat. Justice moo, procureur mooy woote police: demal leen ma kër bële, angle nangam, angle deux, numéro tel, am na ay bande yi fa ne. Dañuy wàcc tout de suite fekk la fa. Ñi fa nekkoon ñëpp ci bande ci appartement wala ci kër gi la ñuy neutraliser leen, lijjanti les malfaiteurs, dem seen yoon. Donc lu mooy perquisition. Perquisition nag, bu ñu la ko waxee, lu ne man lu ne xaj na si: tànk yi damm, loxo yi damm, deret bu tuuru, dee sax mën na ci am.
Xanaa kon léegi Farba daa nekk seen cible kon.
Ah non, waxuma la Sall Farba nekk, man xaw ma Farba moo nekk seen, mais seen cible xam naa daal kër la.
Kër ay cible.
Seen kër, seen fi, seen cible. Kër la. Te bëgguma ñu avancer ci trop parce que bëgguma leen yàqal, mais xam naa ne bàyyi mu yem fii, bëgguma leen yàqal. Je pense que ñooy wax ñu comprendre li ma bëgg a wax. Li ñuy recherché, objet recherché la.
Alors Thioune, ci Farba boobu daana si taxaw ba tey, ndax mi ngi nuy xamal ne actuellement naam dissoudre nañu lii di Assemblée nationale, mais jusqu'à présent dafa nekk li nga xam nag mooy député ba keroog nuy installé li nga xam nag moo di 14e législature bi. Jàpp ne aussi si wàllum reddition des comptes bi bokk si, ndax mi ngi yor li nga xam nag moo di mbalaanu kiiraayam ba léegi. Alors ci ay xibaar ñu ngi xamal ni Diop Sy convoqué nañ ko naka tey jii, te moom député la woon. Farba aussi jàpp ni moom jusqu'à présent kenn mënu ko convoqué. Est-ce que xawul am benn contradiction foofu?
Ana Lat Diop?
Lat Diop ma nga garde à vue.
Ancien
ministre.
Article 101 lan la wax? 102, article 102 de la Constitution moo ne le Premier ministre et les membres du gouvernement sont jugés par la Haute Cour de justice et leur mise en accusation est faite par l'Assemblée nationale. Article 102 de la Constitution. Sénégalais du ñu sénégalais, ñun ñu baal ma, waaye ñun dañuy duñu liir bu baax. Diop Sy, bëgguma ñu dugg si Diop Sy. May ma yem si, nañ dem ci Diop Sy ba pare ma ñëw ci Farba Ngom mi. Li mu wax, li mu fàttaliku dëgg la. Constitution bu Sénégal moo ne, ba pare règlement intérieur bu la assemblée dëggal ko ne immunité parlementaire député sénégalais bi mi ngi commencé jour bi nga xamante ne la ñu proclamer définitivement les résultats des élections législatives, définitivement. Donc c'était le 31 juillet, non, c'est pas le 31, c'était le bon jour bu ñu dem, en tout cas pour ma bañ a juum, mooy jour bu ñu waxee ne résultats yi député yi nii la, définitivement jeex na. Jour boobu la ñu commencé sol seen malaanu kiiraay. Mu ngi jeex ci ñaari anam: soit jour fin wu mandat bi, ou bien bu ñu dissoudre 90 jours au maximum ginnaaw bu ñu dissoudre Assemblée nationale. Loolu loi wax.
C'est-à-dire assemblée bi xam nga du am 5 ans. Kon 2 ans la am. Léegi 2 ans yi nii boo ko tasee, ñi fa nekk seen malaanu kiiraay 3 weer bu bëree ba bëri moo leen dese. Léegi 3 weer yi sax léegi leer na ne mënul nekk, parce que président nee na dañuy amal élection dans 65 jours. Donc dese na député yi 65 jours pour ñu mën a revêtir seen immunité parlementaire. Léegi diggante bi dañ la ne immunité parlementaire boo koy convoqué député bi day fekk lu lay toppee du flagrant délit. Du flagrant délit. Flagrant délit mooy bouteille bi dañ koo sàcc, ñu gis ko nga yore ko. Loolu flagrant délit la, d'accord. Flagrant délit mooy ñu gis la ñu lay toppee yaa ngi fooyee xale bi, nga bëgg ko weddi, alors caméra baa ngi nii ñu jàkkaarloo yow, wala ñu ñëw fekk la ñu téye sa loxo, da ngay def nii, dañ ko tere. Nga koy weddi, loolu flagrant délit la. Boo nekkee député dañ lay yóbbu. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu fekkente ni les faits sont flagrants, mënoo def recours ak sa immunité parlementaire, sëñ bi.
Mooy comme ba ni arrêté Samata Samb. Député yooyu.
Waaw, ak Bougazelli. Bougazelli bu ñu ko jàppee dafa lañu defoon immunité parlementaire. Ki ñu fekk ci oto mu yore ay faux billets, ah, mu bëgg a corrompre moom. Est-ce que xam Bougazelli war nañ ko topp pour corruption?
Ah, moom
pour tentative de corruption. Est-ce que xam nga loolu? Parce que dafa tenté corrompre gendarme yi, ne leen nañ am lu ñu def waaye ngir Yàlla. Nañ am lu ñu def, nañ am lu mu def, wax la codage la.
Exactement.
Buñ la jàppee nar la yóbbu gendarmerie, nga yore faux billet, nga xam ne boo demee doo ñibbisi, nañ am lu ñu def mooy boo leen nangoo waaye ma jox leen.
Ma jox leen ngeen.
Loolu rek doy na. Loolu rek doyoon na ñu tëj la. Corruption boobu, tentative de corruption, dañ ko war a toppee. Bu doon États-Unis, tentative de corruption crime la, kaso nga jëm. 10 ans au moins di nga ko tëdd. Mais Sénégal fii, ça va quoi. Léegi Farba Ngom moom daa gaaw a tiit. Ñooñu taxuñ ko, moom taxul leen jóg de. Est-ce que xam nga loolu? Ñooñu li leen tax a jóg mooy kër gi, puisque waa ji da koy fréquenter. Est-ce que lu ñuy wër nekku fa? Nee naa la am na lu ñuy wër, demal nga laajte lu ñuy wër, sëñ bi.
Mais aussi moom yemuñu si kër gi, ndax dem nañ sax ba si ferme aussi di ko fa xool.
Lu Sénégalais luñ mësul gis ci Sénégal la ñuy gis. Dama lay wax loo xamante ni. Xam nga mbirum Ousmane Sonko 2021, mars de 2021 bi, est-ce que xam nga lu mësul am Sénégal moo amoon?
Muy lan?
Waaye jamono ji aussi di ngeen gis loo mësul gis.
Ah, doy na waar de.
Da ngeen gis loo xamante ni mosoo leen ko gis. Loolu man maa la ko wax. Farba Ngom ñoom bu ñu demee këram daa tombe. Benteñe jam ñaajo, gendarme yi wala astafurlah takk der yi. Farba Ngom ñoom taxul leen jóg. Li leen tax a jóg mooy dafa am lu ñuy wër, lu ñuy wër du nit. D'accord. Léegi nag nit mën na nekk nit bi, dafa am lu ñuy wër parce que preuve la ak document. Léegi preuve ak document, preuve nag mun na nekk ay objet, mun na nekk ay lu nekk.
Mais lu ñuy wër foofu, bu ñu ko gisee, Farba da si.
Mun na nekk yow tam mën na, est-ce que ah ku ne mën na ci nekk li ñuy wër. C'est-à-dire que dama bëgg nga comprendre si la. Loolu ñuy wër fépp fu ñu njort ne. Waxuma ne leer na leen mu ngi fa de. Fépp fu ñu njort ne mu ngi fa, dañuy dem ci kër googu. Bu ñu njortoon ne mu ngi kër Macky Sall fan, dañu fay dem. Leer na. Voilà.
Alors sànq yaa ngi koy junj, muy kaaw kii di Diop Sy ak doom bu jigéen ñi nga xamal nag tey jii ñu ngi woon fële ca dikk. Alors nu def benn taxaw seetlu parce que Diop Sy dafa mel ni.